Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndax manees naa jullee ci lu dul alquran ci lislaam? Tontu lii day gaaw, mooy déedéet. Li tax déedéet mooy alquran rek la dee fi jullee, te loolu mooy la jiitu woon, yonente yi jiitu woon amoon nañu ay téere. Téere yi nee nañ 104 téere ci li taarix saxal ne amoon na. Téere yooyu yëpp ci biir ay làkk créé, téere yi wàccul créé ay làkk, waaye dafa wàcc ci biir làkk wa moom jëmmi téere bi am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Comme nii nga xamee ne alquran dafa am fu mu tàmbalee, aaya yi ci njëkk a wàcc ba aaya yi mujjee wàcc. Nga xam ne tey jii lu nit dégg-dégg arab, donte alquran dafa wàcc ci arab, tey lu nit dégg-dégg arab mënta créer benn aaya dugal ko ci biir alquran mu positif. Kon ndekete alquran du caagi ne ci làmmiñu arab la wàcc, waaye tekkiwul ni arab ci boppam mooy alquran. Tey képp koo xam si tasrifoon nga baat yi ni ko sunu borom waxe, arab mën naa wax lu mat 60 baat, léeg-léeg mën na koy jëfandikoo ci jaan. Fa iza hiya hayyatan tas'a, fee mu ni soxbaanun. Soo indiwaatoon yeneen baat bëgg kaa def foofa, su boobaa baat boobu du alxuraan, baat ba nga indi noonu arab la waaye du alxuraan, waaye baat bi alxuraan indi mooy alxuraan. Kon tey bu sunu borom ne inna anzalnaahu, nga ñëw yow ni inna ahbatnaahu wala inna asxatnaahu, mooy rotal nañ ko wala wàcce nañ ko, ba tey baat yooyu yaa ko wax yow, waaye anzalnaahu mooy baat bi, nanguwul taxayir, nanguwul maanaam soppi. Lang yooyu nag nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al lughaatul qudsiya, nga xam ne yonente yi jiitu woon ci lañ daan jullee, nga xam ne ba léegi sii nii ci yeneen diine yi suñuy jaamu yàlla di def seeni jaamu yàlla, moo xam nañ koy tuddee làkk yenuy wax, benn day doon shirriya, shirriyaaniya, wala mu doon abraniya, wala yeneen làkk, ndax làkk yi bari woon na lool. Boo kum neex nii mën ngaa dem gëstu ci. Am na lu ñuy tuddee waaw téere yooyu nga xam ni moom la sunu borom wàcce woon ci anbiya yi. Amul benn téere bu mas a wàcce dudul ci yàlla la bàyyi ko, moo xam suxifi Ibrahima la wala Muusa wala mu nekk Idrissa. Téere yooyu bu dee da ngay jàng tawxiid dañuy wax ni téere ya mën naa bari lool, waaye buñ ci jàppee 104 dana doy. Xaddun wa yaa un, ni suñ wax ne adaduha xaddun wa yaa un unzilat minha ala aadamu fii ma qad sabat, nuunun ala shishabnihi summa ala idrisa laamun yaa ala alqilli wila, tawretuha qad ixtawaha Muusa, injiluha qad ixtawaha Isa, summa xawa zaburuha Daawuda kama xawa furqaanahu almahmuda, ni ko suñ waxee woon. Ñeenti téere yooyu nag moom ñoo gën a siiw. Am na ci nag boo xam ni sunu mbokk yi almasihiyuuna yi ñoom téere booba la ñuy kiyee, nee nañ làmmiñu shiriya, shiriyak, ñaa ko ashiriya, shiriyaan, làkk la woo xam ne ci làkk wax yu la bokk. Dafa am sunu borom ci biir wa rabbuka yaxluqu ma yasa wa yaxtaaru, moo bind ci biir lu ko sob, waaye ci biir lim bind ci lay tànn. Fi mu toll nekkul ni ñim bind ñëpp ñu ay mbindeef dañuy yonent, ci seen biir la tànn yonent. Ci biir làkk yi nekkul ni làkk yëpp mooy làkki wax yu, waaye da cee tànn ay làkk def ko muy làkk wax yu. Nekkul ni ci àdduna bi xibla yëpp ay xibla, waaye dafa am genn xibla goo xam ne foofu rek la nit ki mën a jublu julleem baax. Nekkul ni ci biir nit ñi ñi bind ñëpp maanaam dañuy doon ay njiit wala nangam, waaye yëpp da koy tànn. Nekkul ni ñu bind ñëpp dañuy bokk benn xam-xam, waaye dañuy wuute ay xam-xam. Làkk yëpp itam moo ko bind, waaye ci biir làkk yooyu da cee tànn ay làkk yoo xam ni ba léegi boo delloo di seet di nga gis ne ay làkk yi ñuy tuddee al luxaatu sirriya la bokkoon wala al luxaatul muqaddasiya. Bokk na ca yooyo li ñuy tuddee al latiniya, mooy latin, waaye du bokk ak bii nga xam ne nii jamono yi moom la ñuy jàng, dana am wuute. Am na lu ñuy tuddee asalafiya, am lu ñuy tuddee albaliya ci yooyu làkk nga xam ni làkk sacré la, langue sacré la. Am lu ñuy tuddee alkurdiya ci yooyu làkk.
Al kurdiya, am ci yu ñuy tuddee al yunaniya, am lu ñuy tuddee abraniya, yu bare bare bari la, waaye dafa am lu ñuy tuddee qur'ani, lu ñuy tuddee arabiya. Sunu borom nag subhanahu wa taala moom bi mu ñëwee moo wàcce alquran ci làmmiñu arab, waaye am na fu alquran tàmbalee am fu mu yem. Nekkul ne léppi arab fu nit gis arab rek. Fi mu toll ñun ajam yi suñu gisee léeg-léeg bindub arab comme zahaba Musa ilal bustaan, maanaam ñun dañ naan yëkkatil alquran jooju, fekk loolu arab la. Alquran moom ay ayaat la, ay suwaar la, wasfu la, xeetu waxin la woo xam ni kenn munta wax lu ni mel, mooy kenn mënu ko. Fi mu toll alquran kenn mënu koo sos, sifa la ci sunu borom. Ñëw na nag wax ay yoon yoon di layal moom sunu borom li tax mu wàcce ko ci alquran: inna anzalnaahu qur'anan arabiyan la'allakum taaqiluun. Kon ba tey ñiy seet ci wàllu xel gis nañ ni alquran nii ko sunu borom wàccee rek la mën a nekkee, donte nit ñi digg nañu arab bu baax, man koo sarxa, man cee def ay tawdixaat, maanaam gis nañ ni alquran alquran dong la mën a doon. Kon mboolem yonent bu fi mas a yabal dañ koy jox téere boo xam si ca lay attewoo, muhkam lay doon, waaye ca lay jaamoo itam, la muy jaamu ca lay nekk. Moo xam Muusa la wala mu nekk Daawuda nga xam ne daan da ko daan jàng, waaye yonent booba sunu borom dana tànn làmmiñu ñam ko yónni, illa bi lisaani qawmihi. Bu sunu borom day yabal yonent ci làmmiñu ab yonentam la koy yabal, waaye dana ko joxaale téere boo xam si ca biir làkk woo lay doon, waaye téere bi dana wuuteeg làkk wa. Nekkul ni tey lépp luy làkk wa rek mooy téere ba, da cay tànn lim ci bëgg a digle, lim ci bëgg a tere, wax ci lim ci def nëbb ci ay secret. Waaw, wa qur'aanan farraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala muksin wa nazalnaahu tanzila. Ba tey wax na foofu li tax teqale gi mooy wàccandoowu ko benn yoon, waaye da koo teqale, mu wax itam ci wuute nga xam ni day ànd fii ak nit ñaa ngi fi sax, alxuraan di fi sax di ànd ak ñoom. Am na feneen foo xam si dafa wax ni walaw ja'alnaahu qur'aanan ajamiyan la xaalu lawlaa fusilat ayatuhu ajamiyun wa arabiyun. Sunu boobu nee su ma ko wàcce woon def ko beneen làkk bu dul arab, du tee yow arab yi ngay waxal ne lu tee sunu borom def ci arab defaale ko ajami, def ko ajam, mooy lu tee mu jaxase ko. Waaye nag sunu borom da ko wàcce def ko muy alquran ci làmmiñu arab, bi lisaani arabiyyin mubinin, kitaabun fusilat ayatuhu qur'anan arabiyan li qawmin ya'lamun. Kon nekkul ni arab yi ñoom ñoo am pexe ba indi alquran, déedéet. Alquran day téereb diine boo xam ne diine islam seenub téere mooy alquran, ca la ñuy tegtaloo, lu mu wax la ñuy jàpp. Ki leen ko jàngal itam te firil leen ko, sarxaal leen ko, mooy seenub yonent. Yonent bi nu mu firi alquran rek noonaa jub, amul kenn ku gën a dégg yonent bi alquran. Te li tax yonent bi di ko mën a firi ak mën koo déggee noonu mooy nubuwa gee tax. Nubuwa moo raw am xel, moo raw xam-xam. Tey jii ñi nga xam ne dañuy seet ne lu tax yonent bi firee lii fii wala lu tax mu interprété ko nii, nañu xam ni yonent bi leen raw. Li tax mooy dee nit comme ñoom itam, sunu borom da koo xéewale, la ñu wax yu ca moom moo tax du mën a yem ak yow. Tey jii bu sunu borom ne shahru ramadan, arab yi dañoo wuute woon lu ñuy jàppee ramadan, waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax boobaay mujj di ramadan. Wuute woon nañu ci weeru sil hijja, sul qaada ak yëpp, ba indi li ñu tuddee nasiu, mooy kenn ku nekk nattale aw weeram ni mooy weeram. Waaye bi yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëwee moo delloosiwaat loola ci yoon. Loolu nag téere yi ñëwul naannu weeru koor mooy juróom-ñeenteelu weer wala kii, ndax juróom-ñeenteelu weer ak yooyu ñuy wax, Seydina Omar ibnul Xatab moo bind weer yi nii mu ko bindee nii. Kon wuute naag na nga xam si noonu la nekkee woon, waaye teewul ca biir xam nañ ci ban mooy weeru koor, na ko yonent sallallahu alayhi wa sallam tëralee woon, jàngalee ko woon. Xam nañ ban mooy weeru rajab, xam nañ ban mooy weeru sil qaada, ndax su ñeenti weer yooyu sunu borom màggal wax ko ci alquran, yonent bi moo nu koy mën a leeral.